ملكت بربي
Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm fii ci épicerie Angle Serigne Fallou. Bii la épicerie yàgg wër produit yi gën à travers le monde, di leen ko andil fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Moo dellu si waat ngir gën a satisfaire sa clientèle, andi leen xeeti café yu am qualité, meew, chocolat, beurre, biscuit, boisson ay toute façon de jus naturel. Ataaya bàyyi wuñu ko, waaye nag fruits yaa ngoog: pomme, orange, banane, raisin ba ci papaye. Ci sunu partie alimentation, ceeb, diw, stock baa nga fa. Am nañu fa partie charcuterie ci xeeti saucisson, viande hachée, fromage ba ci norvégienne. Am nañu fa également partie cosmétique ci xeeti parfum ak diw yaram yu tarkal. Yemuñu foofu de, ci épicerie Angle Serigne Fallou am nañu fa pâtisserie bu leen di waajalal xeeti croissant, nem, fataaya, beignet yu neex ak yeneen ak yeneen. Waaye nag mbokk yi, fast food bangok cay sunu dibi ganaar, sunu méchoui, pizza, hamburger, shawarma, sandwich brochette am na fii ba ci sandwich viande. Li fi nekk lépp kenn mënu ko lim ci prix yu xéewale lool, avec la disponibilité de livraison à domicile. Ña nga nekk foofee ci diwaan bu Touba, ca wetu kër Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou, sur la route de la grande mosquée de Touba. Gérant ba di El Hadji Fallou Ndiaye. Jokkoo ak ñoom ci 77 925 40 13. Suñu deuxième place bii di épicerie Kër Mame Diarra, ma nga nekk foofee ci diwaan bu Touba usine glace, sur la route de Ndindi, borom bekkooni su daara, ci station Ola bi. Wala ñu ci 77 187 46 84. Épicerie Angle Serigne Fallou ak épicerie Kër Mame Diarra ñu leen di ñaanal màggalu jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Noo ngi fii ci kër Cheikh Amadou Mountakha, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ànd ak soxna Maam Xari Mbàkke moom Cheikh Amadou Mourtala. Lim daan baaxoo def, nga xam ne at mu ne su màggal gi jegesee mu jël ci li muy liggéey di ko indi addiye, amul la defaat ren. Ren ji nag defaat na ci lu rëy, ndax yëkkati na alal ju bari jox ko sëriñ bi, loo xam ne duñ ko lim, waaye yëkkatiwaat nag ci li muy liggéey, nga xam ne mooy tax li muy mën a def nii, li muy mën a joxe mu di ko joxe, muy diw gi muy liggéey di ko liggéey ci Touba. Te at mu ne ci màggalu Poroxaan, ci màggal gu mag gi, muy sàkk addiye di ko yot sëriñ bi. Addiye jooju la indi, mu toll ci 2000 litre, moom la indi ren bale ko xaalis, ànd ak ñi nga xam ne ay ndawam lañ, nga xam ne liggéey bi ñoo moom ko bokk, ñoo ne ca wàllu di liggéey. Waaye waxtu wu ne itam liñ naan góor baax na, jigéen baax na. Loolu nag taxawaay la boo xam ne bu am solo la, ndax yàgg na ci keroog ba mu tàmbalee liggéey ba léegi, at mu jot ànd nañ ñëw ci sëriñ bi, mu yëkkati addiyaam teg ci loxoom, sëriñ bi ñaanal ko, soññaat ko. Loolu nag li waral mën koo def mooy liggéey dafa am solo lool, ndax nit mënta def dara te liggéeyut, ndax waajuram wa soxna muslimatu nga xam ne moo Seex Murtala ñoo bokk lépp. Lii ba mu koy def 1952 daana liggéeyal boppam, di defar ay cere ñu ko yóbbu France, di ko def lépp. Loolu lu muy wane mooy liggéey moo mënta ñàkk. Cheikh Mourtala mi ko meññ itam, ku ko xam doomi Sëriñ Tuubaa la, waaye képp ku xam Cheikh Mourtala xam na ne liggéey mosu ko woyofal ci dara, ndax taxawal na lu ne ci Sénégal ngir bëgg doomi jullit yi mën a moom seen bopp, ndax nit su liggéeyut du mën a moom boppam. Waaye soxna si taxawaay yi muy taxaw taxawaayu góor la. Kon nag ñoo ngi wax bokki taalibe bi yëpp ak mboolem ñu ngi ko seqal, waaye na soxna maam Xari Mbàkke moom Cheikh Mourtala def na lam daan def, mooy su màggal gi jegesee mu jël alalam ñëw ko indi addee ci kër Sëñ Tuubaa gi, ngir xam ne kër Sëñ Tuubaa ñëpp ay taalibe lañ. Ni fi taalibe yi indee seen al rek noonu la fi indi alalam te du fi laaj dara. Kon noo ngi ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, te yàggal fi Cheikh Mountakha, liggéey bi Yàlla barkeel ko ba yéene ji nga xam ne moom la ci yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, léene caa liggéeyal waajuram wa nga xam ne wóor na bu fi waajuram bi nekkoon te mënta weesu nii muy def ak Sëñ Mountakha. Kon Yàlla na ko Yàlla dimbale te wéral ko, boole ko ak mboolem ñu muy liggéey, Yàlla sàmm leen, sàmm société bi ba société bi gën a jëm ci kanam. Ndax bañ koy tàmbali kat lu néew la woon, waaye teewul la muy néew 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 nga xam ne defoon ne lim daan joxe sax ñi mu ko seqaloon boobu dañoo defe ne mënta lii mënta wéy, ba tax ñoom ñu tasaaroog moom bàyyee ko liggéey bi, ndax joxe gi mu ciy joxe, waaye moom mu taxaw temm rek ba tey gis nga fi mu ko indi nii. Kon nag góor baax na, jigéen baax na, te sant naa Mbàkke rek, sëñ nanga bokk naa ci rek, teewul nga war a liggéey indi addiye, ndax addiye ñëpp la war, warul kii nag wàcc keneen, warul doom bàyyi taalibi, waaye warul taalibi tam bàyyi doom, warul mag bàyyi rak, waaye warul rakk itam bàyyi mag. Kon te addiye ñëpp la war, képp ku ne ci ku yaakaar Sëñ Tuubaa rek addiye war na ci moom.
Ndax Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati. Loola waral kon kenn génn ci. Kon am murid bu fu mu mën a nekk rek war naa xalaat bisub sëñ Tuubaa bi nga xam ne bisub sant Yàlla la. Mu ne nañ ma sant la Yàlla. Soxna si bokk na ci ñi nga xam ne lii mu def nii teewul dana jëlaat yeneen alal joo xam ne da koy jox taalibe sëñ Tuubaa yi ngir lii muy liggéey mu di ko bokk ak ñoom. Te nii mu def nii jox sëñ bi addiye, su noppee nag lay doog dem ci taalibe yi nga xam ne dañoo nekk ci moom. Kenn ku ci ne mu yëkkati dara teg sa loxo, ñii mu jox leen ceeb, ñii mu jox leen diw, ñii mu jox leen xaalis, ñii mu jox leen nag. Loolu nag yemalu ko ci taalibe yi képp, waaye ci kër yu bare bare la koy dugal. Waaye dafa rawati nag fii nga xam ne mooy yaakaaram, muy kër sëñ Muntaxa. Kon sëñ bi noo ngi ñaan baax, Yàlla na nu Yàlla dimbale te dimbale leen, Yàlla na ko def na ngeen si déwén, te déwén bu ñuy ñëw Yàlla na doon ay camion yi camion. Nii mu mel ren Yàlla na ko ful déwén, barkeb sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
بسم الله يكفيني
الأقدار يا الله سفي البقاء بي لفيك يا الله. بسم الله يكفيني الأقدار يا الله سفي البقاء بي لفيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له.
صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.